Te dëgg rek te Yàlla tax, réew mi dafa bloqué wu. Te li ko bloqué andiwul lenn lenn ci nit kul benn nit boo xamante ne 2014 ba léegi mu ngi ci réew mi. Lu mu la wax suba, gannaaw suba mu weddi ko. Lu mu la wax tey, suba mu weddi boppam. Kon man jàpp naa ne président de la République war na occupé wu ci population bi, parce que cinq yi mandat yi ci loxoom la jaar. Ala kulli haali, lépp luñ fay kii ëllëg, moom responsabilité moom la. Léegi nag su xamee ne kii moo koy tardal wala kii moo ko tere mu def li mu war a def ci 5 ans yi, loolu tamit su ci jëlu responsabilité moom la engagé. Mais yaakaar naa ne Sénégalais du dinañ yeew fii balaa 2029, balaa ñu falaat nit, dinañ xam nit kii mooy kan d'abord, parce que fal nit ci koo xamante ne soo liiree CV am doo ci fekk dara. CV boo xamante ne def seen CV, xoolal seen CV impôt, te du indi benn kii, ngeen jël ko jox ko yenn responsabilité yi. Kon man xam naa ne deux mille fii ba 2029 moom ñu ngi ci problème yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lu métti la, te il faut nit ñi def ci jaamu Yàlla, parce que soo waxee dëgg ñu lay saaga fee, soo wax dëgg te Yàlla tax ñenn ñi taxaw fee di la saaga, di la def lu ne, amul fu luñ dul def pour attaquer la. Kon lu métti la. Del ñaan Yàlla daal, Yàlla génne ñu ci jàmm. Duma ci sonn bu bari, ma bàyyi nit ñi di wax, mais daal di leen encourager yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne am ngeen seen voix quoi. Jaajëf.
Amiin. Fi la ñëwal, fi la maa fii ñëwal.
Salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Madame, comment vas-tu?
Ça va.
Fii la boo fii la nuyu naa la yow. Eh, xaama wàcc ci tapote yow kii, yow dafa mel dañu signalé sa live bi.
Dañoo signalé live bi yàgg na, man war naa ko fii sax.
Xaaral, xaaral ma wàcc tapote.
Dama ko bëggoon a fay sama taalaat ko sax, mais après ma ne.
Non, non, mi ngi wàcc rek te sa live day ëpp lii.
Mu ngi wàcc rek, mu ngi wàcc 140. Mu ngi wàcc.
Mu ngi wàcc rek.
Man damay dellu si visitu kii naka mu Serigne Gundu fee Casamance.
Kon yow tamit da ngay topp gars yi ci affaire de Serigne Goundou.
Moom lay topp kat, parce que fa ñun fii dañ koo jàppale ba mu mot sëkk. Man gisuma tournée économique bi, lan moo fi war? Yow, pont Émile Badiane fa dafa kii bay xalangu. Xanaa moom gisul loolu, gisul pont Émile Badiane balaa muy dem? Xanaa service Renseignement généraux yi dañ koy envoyé ay kii mu xool situation dëkk bi balaa muy dem, déployer laa la wax des centaines et des milliers d'armée, gendarmerie, police, ñëpp la entraîné foofu ci tournée am bi.
Looloo ma jaaxal man.
Mel ni yow sa lan moo nekk Casamance loo xamante ne lu war déploiement boobu? Man j'ai rien compris en fait. Day mel ni foofu c'est une zone boo xamante ne une zone de guerre. Guerre sax au moins sax am na noo xamante ne ni ngay demee sax motul noonu, mais kii moom kii man kii ban façon nit la?
Looloo ma jaaxal.
Man loolu laa mënta comprendre.
Filo ñu dagg ñu commencé.
Ñaata président ñoo dem Casamance ci problème yoo xamante Ñoo ngi signalé.
Dañoo signalé waat. Filo. Ñu ngi signalé. Demaat nañ ñaar.
Man de la ñuy signalé.
Yow la ñuy signalé.
Man loolu laa comprendre. Ah, est-ce que du man?
Non, non, man ñu ngi may signalé, on est à 15 signalement.
Non, du man. Man dama jàpp ne man la, man moom loolu laa jàpp, parce que man moom fépp fu ma dem dama ko seetlu temps yi nii, fépp fu ma dem dañ naan ñu ngi signalé. Sànq sax ba ma ñëwee ñu ne ñu ngi signalé, looloo tax ma burle la bi balaa yàq.
Ah. Ok.
Wallaahi loolu looloo tax ma
Gars yi da ngeen di tapoter nag sans arrêt, tapoter leen, tapoter leen, wala ma coupé ma recommencé waat.
Non, bul coupé, bàyyil ma wàcc léegi xool ba xam, bàyyil ma wàcc ba ci kanam moo.
Xaaral ñu wàcce tapoter tuuti, après ñu yeggaat rek.
Comme ça yéen ngeen continuer ko yéen ñaar.
Waaw. Man de man moom sonal nañ ma fu mu nekk nii, du gis ngeen maa ngi ci 15 signalement, 15 signalement, ma am ñaari menace de tapotage de 10 minutes, sinon le live sera coupé. Laa am ak TikTok. TikTok léegi daf may menacé.
Bàyyil ñu wàcc tapoter.
C'est pas possible.
Man daal loolu laa gis. Ma ne pont wu Émile Badiane bi fa, pour me reprendre, pont Émile Badiane bi xanaa gisul nu muy xan daanu ba xandu.
Xam nga bu oto bi tangee foofu ba ñu lokk ko.
Man je sais pas moom Financement yooyu ñu waxoon, parce que man li ma jaaxal mooy financement bi Macky Sall réglé woon na ko balaa muy dem. Ana financement, ana xaalis boobu? Man looloo ma jaaxal ba tey.
Ñoom dañ ko décaissé, dañoo arrêté, ils ont arrêté, ils ont stoppé tous les travaux, ils ont récupéré l'argent des travaux. Loolu lañ def.
Voilà, loolu lañ def. Normalement pont bi, normalement en ñu ngi di dugg 2026 bi pont waroon na jeex, parce que pont bi commencé woon na si côté ndox bi fu mu doon ñëwee noonu.
Merci, Coiffure merci. Ndeye Coumba, merci beaucoup. Waaw moo Tapote leen waaye mu yéeg, waaye laay bi yéeg, ñu ngi may signalé. Yow kii du kii Ñu ngi signalé, ñu ngi signalé rek.
Tapote leen gaay.
Philo, yaa ngi gis baar bi, non?
Maa ngi gis baar bi kay ñu signalé rek.
Yaa ngi gis Barre bu rouge bi.
Xaar ma def maa ngi gis barre rouge bi.
Yow tëjal sa micro bi filo, bul waxati. Tëjal sa micro bi, gars yi tapote ci suuf, wala nga wàcce nga tapote ak gars yi ci kanam. Kii wax sii wax, après ma yéegal leen par benn benn ñi xool.
Xaar ma wàcc tapote, xaar ma wàcc tapote.
Waaw, après ma yéegal leen par benn benn. Si ñëwal, gars yaa ngi may sonnal, ñi ngi may signalé rek. Waa lii maa ko jàmm. Grand tata Zeyna, waat naa ko ci Yàlla ak keneen kii, xaw ma kan lay kan moo nekk di Gibson. Ci commentaire yi laa gis ne que ne yéen a ngi joxe fleur yi, nekkatul di feeñ sa ci écran bi. Eh si yow miy yëg nii, ubbil sa micro wala nga wàcc si suuf, parce que man ñi ngi may signalé te lu ma wax bu bëri bu ma ñoo merloo. Man la ñuy signalé kay, ñaari signalement encore. Kii wàcceele ma fi la, wàccel kii, wàccel kii, wàccel kii, ma kii lii, ma réglé signalement yi, wàcce ko, ma contesté ñaari signalement yi, mu doon 17 nag, mu doon 17. Non, xam naa li fi ma jëm ak ñoom. Tëj sama page lañ bëgg, loolu lu ma leer la 100%. Loolu moom man xam naa ko, tëj sama page la, tëj sama page lañu bëgg, man loolu xam naa ko, xam naa ko de. Après boo paree ngay jot ay notification TikTok di la yónnee ay bagages yoo xamante ne foog nga contesté ak non ay affaires yu bizarre yoo xamante ne mënoo koo wax kenn. Ay dadi, boo ma mënee ñaanal waaye dadi, foo nekk ñaanal ma waaye xaale ma woo sama jëkkër ji mu ñaanal ma. Damaa na ma sama jëkkër ji sax dëgg ma ko de. Ay dadi, na di ñëwoon nga ñaanal ma. Gars yi, tapatal leen ma, tapatal leen ma, bu ñu amee 200 encore ma yéegal leen. Tapatal leen ma, tapatal leen ma. Non, man waa APR man du ma ci woo kenn. Dadi foo ne? Waaye dadi nee na men tam may di fan la dadi dem? Sëñ bi ñaanal ñu. Gars yi tapote leen waaye 10 minutes yi bañ a kii, ñi bañ a tëbal affaire yi. Il nous reste 6 minutes de tapotage. Voilà. May woo sama jëkkër nag, may woo. Ah, ku def lii? Dadi.
Waaw.
Dadi ñaanal ma waaye gaa yaa ngi signalé sama page bi rek, dañ koo bëgg a tëj.
Pour lan?
Xaw ma. Dañ koo bëgg a tëj, ñu ngi may signalé rek.
Le gars yi tàppate.
Tapote nañ ba sonn nag, wax dëgg Yàlla, tapote nañ ba sonn. Signalement yi am naa trois 10 minutes de tapotage. Troisième bi moo nekk nii, moo nekk di jeex nii, des na 2 minutes. Ñu ngi tapote, ñu ngi dugal kër yi, mais ñoom tamit ñu ngi signalé ci suuf nu ñu ko mënee, ñu ngi koy signalé. Dani ma bàyyi la ma concentré fii ba ci kanam.
Doo coupé live bi tamit kon.
Pour ma couper ko, ma recommencé waat ko. Merci beaucoup ci kër yi. Dani bu
Maanaam ci kanam kon.
Gisuma la, foo ne? Sa gannaaw la kanam bi rek lay gis. Dadi foo demoon?
Non, yaa ngi live ba noppi di wax ak man di wax kii.
Waaw, ba ma pare dadi, ba ci kanam.
Dugal nii nga xoolal ma ko, après nga wax ma. Sa doom bàjjen baa ngi la doon laaj, tata Zeyna la doon laaj. Yéeg na fi sànq di la doon laaj.
Saa sëy naa nuyu ma ko.
Dina ko dëgg incha Allah. Mi ngi tapote sànq ba léegi, dana laa tapote ba wey kii des. Man la ay man pomme de terre bi nga may may nii di ko muur sama kanam. Merci beaucoup ci pomme de terre yi boog. Ren moom dinaa lekk pomme de terre ba sama biir bi fees. Gis ngeen sama kanam ji kii du mu ko defee di ko déformé, jox ma bii pomme de terre. Bakary ngi noonu, sa doomi di jaay Bakary ci commentaire yi dani maa lay bàyyi ba ci kanam ma jël gars yi. Ah Bakary, non, jëlaguma, dama yéegal ay nit, après dama leen mujjee wàccee pour ñu mun maa tappatal 10 minutes yi. Man damaa waaru sax, laay bi demoon ba 300 et quelque, ñu wàccee ko ba presque 170. Bii combat de moom ele dadi foon naa la. Bisous. Ciao ciao. Ma concentré fii, ma bàyyi ko tuuti, dama namoon love love bi. Ma commencé leen jël ñu xool 10 minutes yi jeex na kay. Kii de, kii du Sénégal rek, kii ba Sénégal rek la. Fii la xoolal ma ndax la même personne la, même personne, ndax sama noon bi la, parce que man Sénégal rek yi ma xam yépp samay noon lañ. Xaw ma kii ne kan la. Baro kii nu mu tëtti Barooje, defal sa demande. Yéen ñi defoon demande, defaatal leen demande, ma jël leen. Ah, yaa ngi noonu di ree kay. Fii la xoolal ma ndax sama noon bi la, parce que man dama yéegal sama noon fii sama live. Jël naa barooji, ñu jël Sénégal rek, moo xool ban Sénégal rek la, parce que gis naa la ngay ree. Abu Dieng ñëwal, xaw ma yow yaay kan. Sénégal rek ñëwal. Oh, ku yéeg mu tëj micro wala ma wàccee la rek. Sénégal rek waxal, yoo la ñuy déglu. Ca dama ki yoo ñëwal.
Fatimata, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la jox sa wàccuwaay.
Di la ñaanal jàmm. Xam nga nag, buñ fekkee ne da ngay wax lu am njëriñ ci réew mi,
ñu signalé la.
Duñ la ci bàyyi. Am na ñoo xam ne Bu fekkee ne da ngay yéen di wax lu am important, duñ la ci bàyyi.
Duñ la ci bàyyi, xam naa loolu.
Yàlla xam na ne ñoom xam nañ ne léegi ci ñaari mbir la ñu mën a jafandu: signalement ak li nga xamante ne, parce que ku amatul argument nag, wax dëgg Yàlla, signal rek ngay moo lay dese.
Wallaay.
Ñoom xam nañ ne bu ñu sekkee gars yi panel yi, gars yi lekk leen, ñëwatuñ sax ci live. Léegi signalement rek lañ jël léegi.
Waaw, dañuy signalé rek.
Léegi ci loolu.
Man moom, man maa leen ko dëggal nii, maa ko dëggal sama bopp.
léegi loolu
Nee nañ dinañ nañu tëj sama page. Keroog sa waaj, gis nga xale bu góor boobu dee noonu, ki ñu jam noonu. Kooku nee na tant que sama page bi tëjuñu ko, nee na moom du am jàmm. Nee na patriote yi moom dañoo sàggane sama page bi, xamul lan la ñuy war a mën a def pour ñu tëj sama page. Nii la ko waaye ba mu dëgg.
Dañ cee mënul.
Waaw.
Mënuñu ci dara. Xam nga nit moom, booy xeex ak koo xam ne Yàllaa ko yëkkati, yaay sonn. Koo xam ne
Doy na waar ah.
Koo xam ne ni am na lu muy apporter, parce que gis nga nit ki su fekkee ne yow nee nga yow da ngaa wóolu say argument, say wax da nga ko wóolu, jarul ngay signaler live fi jàmbur yi.
Vraiment.
Da ngay ñëw yéeg, bañ a saaga, bañ a xaste, ñu ñëw nga yéeg, nga indi argument teg. Ñun liñ lay wax, ñun ay fee yu am lañ lay wax, wax la li nekk ci réew mi, contexte bi nit ñi tollool lañ lay wax. Instant yi ñu ngi lay wax ci waxum Jomaay fi nga xamante ne foofu la demoon ca fële ne le Ziguinchor, waaw, ne tournée économique lay def.
Casamance.
Ma jàpp ne loolu soo ko fa boo fa waree dem, da ngay def bilan, da ngay jiital bilan ba pare. Yow 2 ans nga yor réew mi, réew mi Ci bëpp bo féppay metti, yaramu màgget la. Baykat yi ñu ngi commencé wax. Marché ambulant yi waxoon nañu barki démb boo njaay, ñi nga xamante ne ni ñooy kii bi nu mu tuddati, marché ambulant yi waxoon nañu barki démb boo njaay, ñi nga xamante ne nii mooy étudiants yi waxoon nañ. Léegi yow boo demee tournée économique, lan nga leen di expliquer? Man loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi ci topp, yaa ngi am benn premier ministre boo xam ne moom mu ngi lay indil coowu mbokkam. Moom li ko intéressé nit ñi, li leen intéressé moom Looloo ko intéressé, li leen intéressé, li intéressé nit ñi moom looloo ko intéressé wul.
Jaay tapote leen.
Moom lépp la yaakaar mooy bokkam rek lay xalaat fu mu ne nii, bokkam rek lay xalaat. Léegi nag ñun dañoo bëgg nañu liggéey, nañu liggéey. Liggéey mooy tax ñu fal la, du dem di ay politique wala affaire yooyu noonu. Loolu taxul ñu fal kenn. Li tax ñuy fal doomu aadama liggéey la. Dañoo war a liggéey, bàyyi élection jotagul, élection des na lu bari, élection des na lu bari, 2 ans ngeen tëral des na, mais liggéey leen ngir Yàlla, liggéey leen. Nañ ñu indi lii lu ñu doon dig di ko dig askan bi, askan bi fa la leen di xaar. Man waxoon nañ fi di wax naan xale yi dem ci géej géej affaire yooyu noonu, di wax ne liggéey bu amoon ci réew mi xale yi duñ dem. Mais xanaa ci ñoom biñ ñëwee ba léegi ban société la ñu ubbi? Doon jiiñ ay Macky Sall entreprise naan non, ay tabax du priorité, lii priorité mooy ay ubbi entreprise. Léegi ñoom yan entreprise yi lañ taxawal yu askan yi xam? Man de gisaguma. Su fekkee ne nag yow gis nga entreprise, nga wax ma ko. Fatimatu, da ngaa gis entreprise bu Jomaay ñëwee bu mu ubbi? Ah, dégguma la de, sa micro laa tëj, sa micro laa tëj, sa micro moo tëj.
Ah, entreprise permanence Jomaay président kay moom boobu moom gis naa ko. Bu weesoo loolu moom gisuma la fi ba Jomaay defar foofu de. Moom gis naa ñu def ca peinture, mu def fa peinture, def fa photo, foofu moom liggéey na fa.
Waaw, entreprise boobu nag nga gis, ñun ñëpp moom lañu gis. Boobu entreprise rek lañ fa gis.
Tout à
Léegi entreprise yooyu, waaw, léegi nag ñun dañoo bëgg nañu ubbi entreprise, waxuma la pour nit ki, kenn nit ki, entreprise pour askanu Sénégal. lañu soxla.
Sénégal pour Sénégalais. Tout à
Bu nit ñi, waaw, entreprise pour askanu Sénégal bu nga xamante ne nit ñi dañuy liggéey di dem di wàcc di wàccaale ak dara di yor seen kër. Dañoo waxoon ne dafa néew ci réew mi, loolu dafa néew ci réew mi. Léegi nag, léegi loolu pour muy bëri, ñoom ñoo koy liggéey. Dañ dem ñu wuti bailleur de fonds yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy doxal dëkk, ñi yor alal ñu bàyyi leen te bàyyi nit ñi ñuy tëj affaire yooyu noonu, ñu jéem a wut li nga xamante ne mooy sukkali réew mi. Mais réew mi bu boobaa nag boo taxawee yuuxu di def tournée économique dina safe. Mais instant yi nga xamante ne réew mi yaramu màgget la, foo bés muy metti, ñëpp a ngi jooy, ñii ñu ngi jooy, ñii ñu ngi naan ëllëgu Sénégal fan la nar a jëm, nga topp naan ñu ay tournée économique. Beneen bi ci topp mooy élection li ma waxoon sànq, premier ministre élection jotagul te moom mënta fexe ba bokk, mënut a buruxlu ba bokk. Te Mame Mbaye Niang mii mu ko sékkal, Mame Mbaye Niang moo ko gën a dëgër bopp. Gis nga sortie Mame Mbaye Niang bi, du gis nga ko? Gis nga lim ci Waaw, du gis nga ko?
Gis naa ko wallaay.
Gis nga lim ciy wax, wax yu leer la ci wax, wax li nga xamante ne benn sénégalais mënu ko dindi. Sénégalais yi nelaw, dañoo tëdd rek, mais dañoo sàngu rek, mais kenn nelawul, xam nañ lii dëgg. Léegi nag bu ñu yaakaar ne ñoom Pastef googu noonu ñooy tax Ousmane Sonko bokk, dañuy nax seen bopp, parce que réew mi dafa am nu muy doxee, réew dafa am nu muy doxee, réew dafa am état de droit, dafa am ñoo xam ne ni du doole mooy tax nga bokk, du wax mooy tax nga bokk. Lii tax nga bokk daa fekk nga war a bokk, nga bokk. Soo warta bokk doo bokk. Te Mame Mbaye Niang intelligent ne intelligent boo xamante ne nit ñi dañ koy bàyyi xel. Bu dee wax sax doomu aadama dañ koy déglu di xool li muy wax lu mu doon, te li muy wax day leer, li muy wax day leer. Dañ koy jéem a di ko jéem a dénigrer wala di ko jéem a sosal, te moom buy teg lu wér pegg lay teg, loo xam ne nit munu ko dindi, nit munu ko dindi, loolu lay teg. Te loolu mooy doomu aadama. Léegi nag ñoom buñ jàppee ne ñoom ni ñu mel ba ñëw ci au pouvoir manipuler, wax wax yu ñaaw, torox, jéem a dénigrer ay doomu aadama sans preuve. Loolu bi ngeen jotee, bi ngeen di wut gouvernement la boobu jotagoo leen nguur boobu, loolu mun na dugg ci bopp nit ñi. Mais jamono jii ngeen fexe ba jot nguur, mënatoo leen manipuler ba askan bi dégg ko, parce que askan bi moom en réalité dañoo sonn. Parce que yow bu ñuy wax dañ naan la non, instant yi yow boobu nekk goo pouvoir, parce que yu bëri information yu bëri doo ko jot. Mais bi nga xasee ba nekk pouvoir, soxlaatuñu ay manipuler. Li ñu soxla mooy loo wax teg ci preuve.
Parce que loolu lañu soxla ci njiit, looy wax teg ci preuve. Mais boo mënta am preuve, ngir Yàlla doo wàññi wax ci, nga suturaal sa bopp. Dañ ne nag gàcce bu gàtt moo gën, gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Yow wax nga fi lu gàtt.
Lii dee la, lii dee la benn Paa wax, xaaral bu ma juumut.
Waaw.
Ma xool ko ne dinaa ko gisaat.
Waaw.
Kooku de daa mel ni dafa doon lastaxaaral Ousmane Sonko, mu gis ko. Kooku li mu wax de, ma ne dama ne kii xanaa dafa doon, da ko doon lastaxaaral. Xaaral, may ma tuuti rek.
Da ko doon listixaar, listixaar, listixaar.
Waaw.
Waaw.
Kooku da koo gis. Kooku ñu déglu ko, xaar ma def nii, ñu déglu ko.
Ok.
Gars yi bu tapotee nag, tapote leen, tapote leen ngeen déglu paa bi lu mu wax li jëm ci Ousmane Sonko. Waaw, man ma yokk fii.
Lu bare bay li ko nit ñi di topp, di ko topp, di ko vaar, Yàlla xam ne lu jaratu ko, parce que nit la koo xam ne conscience am nekkatu fa, parce que ku ñuy waar vaar yu toll ni defu la dara. Mais boo fekkee ab ñiw bu dee ba ñu sàng ko, nga ñëw di ko dompat, da koy yëg. Waaw, loolu la, parce que fi mu ne amatul yëg rusukaay. Waaw, maanaam fen yoo xam ne amoo ci kersa, amoo ci rus-rus, vraiment ka bu garaaw.
Xam nga lii yàgg naa di leen ko souligner.
Lu bare bay li ko nit ñi di
May ma papa, ma ne leen Ousmane dafa dévergondé, mooy nit ku xamoon koo xamante ni kersam dem na, amul honneur, amul dignité, amul rusuwaay. Nit bu demee ba toll ci dimension yooyu day ñàkk jom. Le mot ñàkk jom, définition ñàkk jom, c'est le cocktail de tout un ça. Lii ma leen lii ma lii yëpp, dignité bi, honneur bi, xam nga, ak ñoom seen éthique morale bi ak lépp. Bu demee, yaa ngi dëgg, da ngay ñàkk jom, dara du la safati, sa bopp rek, sa bopp rek. Fa la toll nii ci état d'esprit. Billaay, bi ma yemee ci vidéo bi ma ca domaki, dama kaa partagé automatiquement. Ma ne paa bi dafa mel ni Dafa jàng li dafa kii li nekk sama biir xel.
Ma tegal la ci dara. Non, est-ce que ma tegal la ci dara? Est-ce que xam nga ne paa bii nii, est-ce que xam nga yow paa bi Macky ñu koy, paa bi da doon jàppale Sonko, jàppale na ko ci boor bu ne. Gis nga jamonoy tey jii nii ñiy wax dëgg, billahi wallahi, di retourner di wax sénégalais yi dëgg, ñu bari dañ doon jàppale Sonko.
Kon paa bi dafa doon jàppale Sonko. Paa bi mooy kan?
Wallahi, wallahi, da doon jàppale Sonko. Oustaz Dramé la xaw ma, da doon jàpp.
Moo ni ministre bi dafa feebar, waaye France la dem fajoo ci. Bon, yaa ngi dàgg santeeg France, mais boo feebaree France nga dem fajoo ci. Xam nga suñu kilifa yi tamit dañu war a xool bu baax li ñuy def. France, man dama ko yàgg wax, ñun ak ñoom dafa yàgg. Ñun ak ñoom joxolante ci njëkk ak teraanga moo war a am, mais pas defante, pas dàgg sante, pas xeexante. Te yaa ngi nii, ñoom France bu ñu la tëjaloon seen bunt, fooy fajoo? Mënoon nga toog fii nga faju, mënul toog nga faju, mais France nga dem faju ci, après di dàgg sante ak ñoom.
Xam nga lii dafa ruslu.
Non.
Ministre de la ministre de la Ministre de la justice Yacine Fall.
Yow Fatou.
Ñu ne dafa feebar, mu làqatu ndànk dem faju ji France. Te moo fi toogoon barki dem ba ñaay, ma toogoon fii di tati carte. Man kooku dama kaa yërëm.
Non, du Ah, du barki dee boo Njaay la fi tëkku France, nee na dañoo soxla ay nit.
Waaw, la leen doon tëkku laa lay wax ni mu bëgg leen tutoyer, di leen tutoyer parce que il est le ministre d'un pays comme le Sénégal.
Waaw.
Mu jàpp ne que ne il peut tutoyer maintenant la France, il se croit une grande dame quoi, qui peut tutoyer. Palmaso, nuyu naa la bëree bëri. Loolu la jàpp boppam.
Man nee naa la nee naa la Pastef.
Ah.
Moo tax dama ne la Pastef, moo tax ma ne la Pastef dañuy afficher kaboy dawal indo, clignoter gauche, jàdd droite. Man yàgg naa leen ko wax, nee naa leen Pastef Dañuy afficher kaboy dawal indo, clignoter gauche, jàdd droite.
Loolu yàgg nga koo wax de. Ceddo.
Man dama leen ko wax parce que gis nga nit, olof danaan doomu mbërëg wàlliw buñ ko dee tarbiw màkkaama baay bee tax, mais la muy def ba jiite mbooloo, kooku moo koy sàkkul boppam. Man tey su fekkee ne tey yow calculer nga li Pastef ta la wax yëpp ne bu ñu ñëwee loolu dañ koy def ak yi ñu jotoon a wax askan bi ni leen lii moo tardé réew mi. Ñëw nañ fi ne dañoo bëgg a daganal góor jigéen. Sonko ne bu ñëwee moom lay njëkk, bokk na ci li muy njëkk criminaliser, mooy li muy njëkk a dugal ci loi affaire góor jigéen yi, mu criminaliser góor jigéen.
Mais nan la koy criminaliser bu dee colonel boobu nekkoon ci armée bi lañ doon jiiñ ay affaire de yàqtaan ci biir armée bi?
Sonko ko waxoon.
Bandi boobu.
Fu mu mujjee? Fan la mujjee?
Fu mu mujjee? Mi ngi ci moom, mi ngi ci moom.
Dañ koy Moo mu ne fan lay mujjee?
Juan Branco.
Fan lay mujjee?
Juan Branco mi ngi ci moom.
Mu ne dañ koy taloore, mu ne dañ koy taloore. Sonko fu mu mujjee?
Ah voilà.
Mu ne dañ koy taloore. Beneen bi ci topp ñu waxoon ne, beneen bi ci topp ñu waxoon ne ñoom bu ñu salaire, mu ne nii bu ñu ñëwee dañuy def appel à candidat.
Marquage à la culotte. Yàlla.
Maa ngi jégalu, dama fàttee génnee ba kii bi.
Yaa ngi dégg? Lépp lu ñu waxoon bi ñu ñëwee, ñu ne tey jii nii ñoom bi ñu ñëwee ñu ne ñoom atteb Adji Sarr bi kii wuñu ko, mais bu ñu ñëwee loolu yëpp lañ koy topp, xool li ci kii woon, képp ku ci laala ñu kii la, fan la toll ak loi amnistie bi, pétrole beeg yooyu yëpp ñu waxoon ko. Te loolu lépp ñu waxoon dara defuñu ko ci. Gis nga boobu rek la nit war a xam ne ñii ñi ñoom li leen ñor mooy seen bopp, mais nit ñi ñoo bëgg, nit ñi ñoo Sénégal ñoo bëgg ku leen nax. Léegi tey fan la ñu viré naan ay tey France dégage, France dégage, France dégage. Tey fan lañ toll? Ñoom ñooy dem France naan noo ay génnee nañ camp wu France yi, nit ñi di siggi noo génnee nañu France. Gis nga nit ki balaa nga koo génnee na fekk ni yow nga mënal sa bopp.
Loolu moom c'est le slogan de Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, yàgg naa leen wax, ma ne leen kooku fumiste la. Naa fekk la rambaaj la.
Mais dañ ko ci gunge Mais dañ ko ci gunge. Kii Marius Sagna bu ñamee dañ koo dee.
Waaw.
Nit bu ñamee dañ koo dee. Képp nit bu ñamee dañ koo dee. Dañ koo dee. Léegi nag moom loolu mu doon wax, ñoom biñ ñëwee te musuñu ko ne ko arrêtel sa wax yi nii, parce que wax yii nii ñun suñ diggante ak France yàgg na. Moom lay Tunkara di wax, diggante France ak Sénégal dafa yàgg, du tey, démb la, du tey. Te ma en même temps France dafa yàgg a soutenir Sénégal, dafa yàgg a taxawu Sénégal ci yenn yi, mais ñoom duñu gis loolu. Ñoom li ñu bëggoon mooy jot nguur, diaboliser diggante Macky Sall ak France, daan ne France lépp lu Sénégalais am, Macky Sall mu ngi koy jël jox ko français, jéem ko diaboliser, jéem a yàq xelu nit ñi ci Macky Sall pour ñu ne réew mi tey bu tardé Sénégal la. Te tey li développé Sénégal, kan moo porté woon Sénégal di ko yóbbu? Du France la. Loolu nit ñi xam nañ ko. Lan moo tax tey Sénégal yii nga gis ay TER, BRT yii nii nga gis ci ñu porté, kan moo ñu porté? Du français ñu porté woon. Mais nañu waxante dëgg. Mais nit ñi ñoo bëgg ñuy jël wax kese, legeti kese, di leen ko naxee li nga xamante ne amul dara, ñu jox leen ko di leen ko naxee ñuy gëm. Léegi ñoom ñu ngi nii dem France di fa fajoo. Yow nee nga France dégage, yow léegi sa faj nan ngay defee ba sa faj baax? Yow sa faj bu baaxoon di nga dem naan France da nga fay fajoo? Ah, Boo amoon balaa ngaa ba wa kuy waliyaan sa dëkk tëggul, su fekkee ne yow sa dëkk dafa tëgg, est-ce que di nga dem France naan da nga fay fajo?
Loolu ba jaaxal.
Nañ waxante dëgg. Léegi ñoom nan la ñuy def ba nga xamante ne ñoom dañuy am fii faj mu baax, ba nga xam ne ku feebar mun nga fajoo ci Sénégal? Mais loolu moom mooy objectif bi, loolu moo waroon nekk seen objectif. Mais au lieu que nga bàyyi fi waroo fajoo ci hôpital yi, nga naan yow yaa ngi dem France di faju ji. Ma ne gis nga ñii ci caaxaan képp lañ nekk. Réew mi war ko xam, askan bi war ko xam, ñu war a taxaw xam ne ñii élection moo leen fi bàyyi, ñu jéem a jël réew mi jox ko keneen, parce que ñii jàpp naa ne man ci liñ nekk ci politique lañ nekk.
Tout à fait.
5 ans de politique, ñii ci politique lañ nekk. Man dama jàpp ne dama gëm ne ñii ci politique lañ nekk.
Tout à fait.
Parce que ñoom taluñu réew mi
D'accord naa ci ak yow. D'accord naa ci ak yow ak manipulation.
Taluñu réew mi de, politique lañ tal. Ñoom nan la ñuy fexee rek ba amaat deuxième mandat, soit que muy Sonko lañ ko jox ci nguur gi, moom lañ koy votel, wala soit que moom Jomaay moom xalaatuñu.
Tout à fait. Même coalition Diomaye président bi, dogguma la, coalition Diomaye président bi, bur ci kenn wóolu, piège la de. Dafa mel ni ñaari nit yi bokkut yoon, mais ci benn kër ji la ñuy dem.
Non, gars yi gëmuñu leen sax. Non Fatima, foofu nag damay dalal sa xel. Gis nga fii nii damay dalal sa xel ci affaire Jomaay ak Sonko. Gis nga gars yi li ngay gis nii ñuy wax pour ñu respecter Jomaay, wallahi taxul ñu bëgg. Man maa la ko wax, man Ceddo Macky man maa la ko wax.
Non, bëgguñu Jomaay moom ay ñi ànd ak Ousmane Sonko moom bëgguñu Jomaay.
Gëmuñu ko sax.
El Malick lii la wax tey.
Gëmuñu ko sax.
El Malick lii la wax, ma tegal leen ko tamit ngeen déglu waxu El Malick bi. Mooy vidéo boobu, déglu leen.
Ñëw torop ci li nga xam ne yépp xew na ci xeex bi, ndax kon livre Ibrahima bi du jar. Waaye dinañu wax rek ginnaaw bi ñu rombee phase boobu, parce que combat wu Pastef ca njëlbeen ga ba fi ñu yegg si nii lépp c'est phasé. Au début, C'était pour faire connaître le leader Ousmane Sonko. Mu walbatiku moom porter projet bi, waaye faire émerger d'autres leaders. Bi ñu réussir phase boobu, il fallait que Pastef s'impose. Et ci xel mu rafetu leader bi, xam na kan la amaloon affaire ak fan la ñuy jaar ba cuq ko ba nga xam ne li ñu bëggoon dinañu ko am. Loolu tamit réussir nañ ko. Bi xeex jotee, xeex nañu. Bi proposé programme jotee, def nañu ko. Bi ñu demee élection, askan wi wóolu nañ ñu, dénk ñu. Ginnaaw ba wóolu nañu, dénk ñu, nekkatuñu parti opposition, parti au pouvoir la. Donc mënuñoo wéy di yor comportement wu parti opposition ala kulli haal, à moins que ñu réere mbir li nga xam ne moo ñuy xaar wala moom la ñu dëjmal. Waaye tamit li nga xam ne moo waral lu mat lu ëpp 100 nit faatu ci, ndax buñ naan victime, peut-être plus de 80 rey nañ leen, mais wóor na leen ne xeex bi tolloon na foo xam ne ñàkkul suñuy maam, suñuy yaay ñoo xam ne am nañ ci cardiaque wala leneen wuy ci àdduna te xamuñu leen. Moo tax ñi ci ñàkk seen bakkan kenn xamul nu mu toll, ñi ci ñàkk seeni cër kenn xamul nu mu toll, ñi ci seeni liggéey yàqu, ñi ci seeni sëy tas, lu ne am na ci. À partir de ce moment, nous avons l'obligation de réussir, quel que soit alpha ak lu mën di xew nag. Mu neex ñu, dañuy réussir, mu naqari ñu, dañuy réussir. Kon lii nga xamante ne nii moo war a nekk suñu taxawaay, te suñu leader Ousmane Sonko di ñu ko rappeler tout le temps, mooy nañu focus ci projet bi, ndax am na liggéey boo xam ne bu ñu ko liggéeyee, man gëm naa ne parti unique mooy am Sénégal. Pas ci forcing, ah, mais dinañ dem ba nga xam ne li naan réduire l'opposition à sa plus simple expression, du ñu ko def nag ñoom ni ñu ko doon defee, mais dañu koy def ci résultat gouvernement ak massification parti. Et loolu c'est bien possible, te ci loolu la ñu président Ousmane Sonko di woo. Kon nañu gën a focus ci loolu. Dëgg la, ku ci nekk di nga am lu la métti, ku ci nekk di nga am lu la naqari, ku ci nekk di nga fàttaliku fi ñu jaar, ba tax na léeg-léeg xol mën naa jóg. Waaye ak lu mën di am, bu ñu fàtte mukk ne fi ñu jaar moo gën a métti fuuf fi ñu toll nii, te loolu noonu la war a continuer.
Yéen kay fi ngeen nekk kay neex na. Léegi El Malick, laaj leen koy mais lan mooy projet Pastef bi muy première, parce que livre solution bi biñ doon wax que page boo ci ubbi mu jox la nga mun ciy defar Sénégal. Bi ñu toogee ba léegi livre bi woo naa leen, woowaat leen, ubbi naa page bu ci nekk, nee naa leen fan ngeen ci soxla ma ubbil leen ko, ndax ngeen mun ciy gis benn affaire de miracle ngeen defar ci Sénégal. Ba tey ma toog ni furaas, ñoom kay seen affaire baax na. El Malick, yow da ngaa ñàkk jom. El Malick, yow doo nit. Yow am nga droit taxaw di naan vous allez parti unique. Foo leen koy amee yéen? Lan ngeen liggéey biir Sénégal? Foo leen xëyal Sénégal? Yow mii nee na que ne Sénégal matt bu tooy la. Jëloo sa kër ndey ak baay def ko matt bu tooy, ah, fi nga xamante ne jur nañ la fa, amoo fa loo fa war a hérité. Sénégalais jël la teg la ci sa donkaasi gi tey fi nga nekk. Boo mënee teral ndey, teral baay, ñi la xeeboon ci sa dëkk, xeeb sa yaay, xeeb sa waa kër yi, tey ñi ngi lay siggi di xool sa yaay, ñi ngi la ñi ngi ngir lan la? Sénégalais ñoo la jël, ñoo la fekk teg ko fa fu sa ndey ak sa baay deful dara ci yow. Sénégalais ñoo xëy def dara ci yéen. Sénégalais dañoo xëy ñi fekk yéen di seen juddu, di seen ndey ak seen baay, li ñu leen def, li ñu def ci yéen, loolu la sénégalais yi yëkkati teg ko ci yéen, ngeen tekki ko, ngeen munu ciy jàpp di ci compat di ko defaral ay nit, ngeen ñëw di fëgg seen i dënn. Boo toogee nga am plus de 22 milliards ci fonds, ñu jox la ko ci assemblée bi, nga ne ñu yokkal la ci 3 milliards, mu doon 25 milliards, nga yor ko ci fonds caisse noire. Ñu ne déet, chaque fin du mois ñi leen nattal lu tollu 50 millions ci xaalis sénégalais. Ñu ne yow pour loolu rek nga koy jëndee tàngal manta ak ay bonbon ak ay boisson Precia. Yaa mën a téegal sa xoon nga taxaw fii, ngeen jéggal ma ci kaddu yi, parce que ñii dañuy merloo nii. Nga fëgg sa dënn di naan suñu leader, suñu leader. Yéen Ousmane Sonko war ngeen mën a toog ni ngeen koy teg ay leader.
Lan ngeen ko war a mun a, lan ngeen war a mun a xool ci Ousmane Sonko ngeen ne leader la? Yow yaa ko waxal sa jëmm nga ne lu toll 100 nit dee nañ. Est-ce que 100 nit yooyu Ousmane Sonko daf leen woo pour ñu ñoo ñuy xeex ci faju bu seer, ci courant bu seer, ci ndox bu seer, ci internet bu seer bi ñu sénégalais yi di dund, ñàkk formation bi, ñàkk liggéey bi, manque d'électrification yi am, ñàkk bañ a am ndox ci yenn village yi ak ñoomi seen? Loolu Ousmane woowu leen ci. Ousmane daf leen woo ci libido. Moom moo demoon ci kër cagay, dem dàmpalu ci kër cagay, ñi jiñ ko fa yàqtaan, mu xëy mu ne moom demu fa. Yow duul kat ndaanaan barakata bi, yow El Malick, nga génn nga ne Ousmane Sonko demu fa. Te Ndeye Khady mooy nga xamante ne moom mooy kulli élimaanu temple caga bi, ngeen ne Ndeye Khady dafa complot sax xale bu jigéen bi pour ñu mën a sosal Ousmane Sonko. Boobu yéen ñëpp comme man mii ak yeneen, yéen ñëpp ñi àndoon ak Ousmane sax xamu leen ni woon ko ne Ousmane mi ngi doon fréquenté bërëb boobu lu toll 2 at ak li ci tegu, presque 3 ans mu fa doon dem di dem di dampalu ci. Nga génn di ko défendre ci plateau yi, di xas Ndeye Khady, dëkkal Ndeye Khady fu mu nekkoon, nga ne Ndeye Khady moo complot. Waa APR yi xam naa ne ñoo ko fay mu complot ak Adji Sarr pour mun a tuumal Ousmane Sonko, parce que boobu Ousmane Sonko tuute na, nee na moom demu fa, xamu fa. Fi ñu jaar ak Karim, jaar fa ak Khalifa Sall, jaar fa ak ñeneen ak ñeneen, foofu lañ ko bëgg a jaarale. Mais sénégalais bu leen nangu loolu. Mu demal ba ci biir mu affiché waat, nee na conférence de presse, mu ñëw toog ci kanam sénégalais yi dégg mu ne ma dem naa fa, ndaxte li may yëg man rek maa ko xam, ndaxte bi ma nekkee xale laa feebar, garabu yeewu sax la sama yaay doon jël di ma ko dampal. Yaayam nekk Ziguinchor tontu ko ne ko ne da ngay fen, man sa feebar ndigg lii ma ak sénégalais ñoo ci yem. Internet laa ko gis ak télévision ñu koy wax. Loolu doon première fenam. Mu jàkkaarloo ak yéen na la ni que ni man benn yoon laa fa dem. Bërëm bërëg bi di Ndeye Khady ne carrément ni que ne mu ne ko Ousmane, non seulement yow ñëwoo fi benn yoon, man maa ngi lay xam depuis 2019 laa la commencé maase ba jonn 2021 bii ngay am problème ak aji.
Léegi nag
Muy dem mu yóbbaale projet bi, dem mermerlu ko ci biir jacuzzi Sweet Beauté bi, dugal ko ak dugal ak moom ci cabine de sangu bi, cabine italienne. Ban projet ngeen di défendre vraiment? Boo passé fii laa bëgg ñu wax ñu ñun ñoom lan mooy seen projet. Te beneen duuli El Malick bi li ma dëgg nee na ñoom dañoo teg ay programme, dafa am ay étape étape yi ñu doon teg ba sénégalais wóolu leen jox leen. Yéen sénégalais jox leen, ngeen toog fi 5 ans defu leen fi, tekkiwu leen fi, doomi gal juutal ndayam. Yaa ngi dëgg, tey ci dambali di ko lekk. Yaa ngi dëgg, guddeeg bëccëg ngeen seetaan sénégalais ñiy xiif di mar di rafle, toroxal sénégalais ngeen dëkk. Koo leen yóbbul kaso, yeneen koy toroxal fi mu nekk di fa dang-dangi di am. Nga ne yow sénégalais yi da nga leen tegal programme. Lan mooy seen programme bi ngeen ñëwee ba léegi? Yéen da ngeen dëgg programme Pastef. Gouvernement bi ban programme lañ fi teg? Programme redressement Sénégal émergence 2050. Yéen 2030 bi c'est 2029 bi sax mun leen koo assuré. Kuy toog fii di xaar ba yéen 2050 pour yéen ngeen mun koo, pour yéen kooku ñëw tekki. Kan moo fi toog? Ban doomi xaram moo pare topp leen yéen si seen projet bu waya di boobu, bu mankankunkan bu lagare bi, bu doome bi, comme yéen ñooñu seen coalition ba Ousmane Sonko boobu, Pastef boobu, ki fi war a ñoo toog ba 2020, 2050 di leen xaar fii ak 2050, 25 ans la pour ngeen mën a réaliser. Te xale yi ñi leen topp, tranche d'âge yi yëpp, c'est à partir de 25 ans jëm ci kaw ñoo leen topp. Kon 25 ans yooyu, ku ci toog fi nga toog noonu nga am 25 ans, ñu ne la toogal ba réaliser dara ba 25 ans ci kanam, 2025, 2050 nga nar a am 50 ans, ñu ne la nga xaar peut-être 50 ans boobu fekk na sa cër yi commencé nañ sonn, yaa ngi commencé sentir fatigue bi, yaa ngi dëgg, vieillesse baa ngi lay géete, mi ngi ci bopp koñ bi di la xaar. Si ngay commencé jóg pour ñoo lan moo tax yéen seen ndey yéen ngeen toog ba yéen ngeen laxle, sénégalais soog leen fal ñi. Kii Bakary ñëwal ca dama ki Bakary ñëw tuuti, après ma joxaat la. Bakary ñëwal.
Maa ngi leen di ziyaare Fatou, fu ma nekk ni daa bari bari, mais maa ngi leen di nuyu, di leen di sant bu baax, di ñaanal Cedde Macky, di ñaanal ñi nekk panel bi, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sénégal faatu na, parce que réew mi faatu, Réew mi metti na metti boo xamante ne entreprise yi yaa ngi tëj si biir Sénégal. Ouvrier yi bari ñu ngi toog seen kër. Industrie mu ngi tëj si biir Sénégal. Sénégal fu mu toll nii, suulu kese moo des. Dee na ba pare de, fi daaw ko rek moo des. 17 heures, 18 heures la nit ñi di añee fii Sénégal. 17 heures, 18 heures, 16 heures la nit ñi di añee. Faatu, ndekki léegi midi la, midi Sénégal. Añee. Faatu, ndekki léegi.
Maa ngi jégalu.
Faatu, gis nga àdduna, nit looy uti.
Bakary, i be daamiŋ, Télé talaa wala i la radio talaa.
uti woo ko si dëgg.
I ye a loŋ Mandinka kordaa wo, ko i ye a siyaa jee baake le.
Non, non, i be Alkuraana karaŋo la, suruwaa loŋ, i be Alkuraana karaŋo la.
Yoo, mais i ye duŋ buŋo to bu i ye a loŋ ko biriyo maŋ siyaa jee to fanaŋ. Buusal tuuti waay.
Ana Bakary daa dem?
Non, non, demul, dama ko dem mu buuse tuuti. Mu ngi ñëw.
Non, non, dañu nekk si jàng quoi, maa ngi si salle bi, mais de dafa sori, suñu boor kër la quoi.
Waa, ñëw.
Maa ngi sama salle bi de répondre. Fatou, xam nga tey dafa am loo xamante ne doomu aadama soo koy uti, da nga koy uti dëgg. Da ngay taxaw dëgg, nga xam ne ni bis dina ñëw di nga faatu, bis dina ñëw di nga layoo ak suñu Borom subhanahu wa taala. War nga sóoraale sa sët, war nga sóoraale sa njaboot, war nga sóoraale askan bi nga juddoo, askan ñi côté ndey di côté baay. Mais soo xoolee association malfaiteur du Sénégal, Pastef, ñoom xamuñu loolu. Yàq der gor, yàq der jullit, yàq kilifa diine yi. Depuis ñu dugg ci biir Sénégal, loolu mooy seen objectif. Ànd ak imaam yi naafik, ànd ak sëriñ daara yi naafik, ànd ak waaraakate Iblis, ñoo xamante ne kenn ku nekk, chaque jour maa ngi koy wax, kenn ku nekk guuta Sénégal dugg tey, bisi penc di nga ko layoo ak suñu Borom subhanahu wa taala. Ala kulli aali, sa premier jour guddi bàmmeel, Munkar wa Nakir dinañ la laaj nan nga defee ba sa réew mi dugg si tolof tolof bi. Ñu yëg ko, bañ a yëg ko, bis dina ñëw, dañu lay lemu su dugal la si sa biir bàmmeel, nga layoo ko, ñu ne la nan nga defee ba toroxal sa réew. Parce que nit, réew bi nga bokkal ak doomu aadama yi, waroo ko dugal si yëfu ñàkk fayda, waroo ko dugal foo xamante ne ni ëllëg ñépp dinañu jooy ngir sa naf si bakkan. Fatou, réew mi tey, nga bokk Pastef, nga bokk APR, nga nekk neutre, bokkoo si fenn, fépp mu ngi metti. Parce que dama yaakaar naa ne Sénégal bi Abdou Diouf bàyyoon ak bi Ablaye Wade bàyyoon, depuis Macky Sall ñëw jël ko, bokkul sénégalais boobu. Parce que dafa amoon tànk bi Macky Sall jëloon teg Sénégal ba ñu koy méngale Côte d'Ivoire, Nigéria, Maroc. Mu indi économie boo xamante ne ni Sénégal benn président musu ko teg fii si état du Sénégal, loo xamante ne ni sa première nit ñi la war a jiitu si nguur gi ñu ñëw fekk
fondement doo dugg sa néeg ngir Yàlla, kooku noonu depuis noonu haut-parleur am bi doo ko dóor mu dem fële.
Non, maa ngi sama kër de, dañu sori si man de. Dañu ubbi micro yi rek.
Non, Fatou, Sénégal tey soo xoolee soof daal, lii moo ci soof.
Macky Sall depuis muy dem, Macky Sall depuis muy dem dafa am alal bu mu bàyyoon fii. Ablaye Wade bàyyiwul loolu alal boobu. Macky Sall depuis muy dem dafa bàyyoon pétrole, dafa bàyyoon gaz. Macky Sall dafa ñëw sukkali Sénégal, bàyyi fii koom-koom boo xamante ne ni ku nitee laa la wax, soo yoree nguuru Sénégal, waxtu bii nit ñi duñu jooy. C'est bon, tëjal. Reer leen, reer leen. Baax na. Parce que tey dafa am loo xamante ne ni tey sénégalais ñépp xam nañu ne Macky Sall depuis muy ñëw si biir pouvoir Sénégal, pétrole amul, gaz amul. Dañu jànkonte woon coupure de courant Sénégal, industrie yu bari dem en faillite.
Parce que amuñu lu ñuy war a alimenter usines yi pour capacité bu ñu soxla courant, amuñu ko woon. Mais Macky Sall a osé def réhabilitation de Cap de Biches, def réhabilitation de Bel Air, augmenter la capacité de électro courant fii Sénégal, yokku indi centrale éolienne de Taïba Ndiaye lañ njëkk a teg jalon. Mu xuus nag dem Malicounda, centrale de Malicounda, centrale de Bokhol, mu xuus ba stabilité de courant ñëw. Ba pare Macky Sall xam na ne courant bi doyul, mu indi bateau boo xamante bateau Turquie la woon. Boobu ñu ngi defar centrale Bel Air, ñu jaarale pipeline bi ci suuf muy alimenter courant bi support. Il a augmenté la capacité de la SAR, benn unité bu bees pour mu mun a produire pétrole du Sénégal. Mu ubbi hydrocarbure de Sendou. Macky Sall la ñëw ubbiwaat port de Ndayane ak port de Sendou. Macky Sall la xotti Diamniadio ba entrepreneur yu bari tey ubbi nañ seen usine Diamniadio, jeunes yaa ngi liggéey. Mais tey soo ñëwee nga ne fisc nga bugg a dundee, munoo lijjantee xaalis, benn bailleur de fonds munu laa financer parce que yaa tube bi Sénégal solu, pantalon bi Sénégal solu, yére bi Sénégal solu, yaa futti ndem Sénégal ba mu nekk taatinem kilee woolu jox la alal, parce que yaa ne le chiffre est falsifié, dañu ereno chiffre bi, dañu triandé FMI. Yow xamoo état. Le premier responsable, c'est Cheikh Diba, parce que moomu nekk na nguuru Macky Sall, xam na li nekk dëgg ak lu nekkul dëgg, nangul génne wax. Fatou, tey réew mi mu neex nit mu naxari nit, Sénégal nu mu tardeel, ni mu nekkee si ginnaaw, li Sénégal tollu tey si métit 1960 à nos jours musu ko toll. Li Sénégal tollu ñàkk, li Sénégal tollu dignité si monde bi, 1960 à nos jours musul am. Fatou, réew mi du slogan moo ko yor. Fatou, àdduna link la, soo amulee link kenn du la faale. Mais koo xamante ne yow cité góor gi Sweet Beauté, Njagañaaw, Mbuur, ñu la jox suñu réew, mais sénégalais ñoo ko def. Fatou, loo gis même alaxira, nit su duggee arjana linki moo koy dugal.
Astafurlah, dem nga ba ñëw.
Billahi wallahi taala, parce que Fatou, ñun yëpp di julli, musuñu gis yonent, suñu maamu gisul yonent, mais dafa amoon nit ñu baax yi ñuy yonenti baayoon fii, ñooñu wax na ni yonent bi fii la, lii la wax, lii la tere, lii la bëgg, lii la ñu war a def. Ñu topp si nag, ñu topp suñu maam yi, ñu juru suñu baay, ñoom tamit dafa am ñu ñu topp ba tey ñuy julli, ñuy génne asaka, ñuy tudd suñu doom, ñuy jox suñu doom yi, ñuy dem daara di jàng. Link la, sinon kenn du dem arjana de. Ku wekkul si yonenti doo dem arjana, parce que yonenti mooy link bi, sa lépp si moom ngay basé. Lu mu wax nga tere ko, parce que Yàlla moo ko ko wax, moo ne yonenti lu mu wax waxul naf si bakkanam, man maa koy jox Jibril, Jibril di ko ko jox. Am na loo xamante ne aaril xiraa laa ko ko jox. Fatou, Macky Sall mu neex Sénégalais mu naxar leen, même bi si penc dina dimbale ñu bari Sénégalais dugal leen àjjana, parce que bidéo bi mu ngi laaw fuuj maa fuuj, bidéo boo xamante ne musul fey, musul gëm. Na dem laaj ñiy def lis lasaraal, li may wax ni duñu ko weddi. Bidéo bi mu ngi law fuuj maa fuuj, Yàlla moo def loolu. Bidéo boobu dee takk ba mu sangoo suuf du fey mukk. Yàlla dina def ño jàngalekat boo xamante ne français lay jàngee, mais dina ko def wali boo xamante ne day nëbb, doo ko xam.
Munu nga ko wax lu ne, lu ne wax nañ ko baayam si bàmmeel. Nit nekk bàmmeel, nga koy caméra baayam, nga koy caméra yaayam, di ko saaga, di ko sosal. Billahi, Yàlla su toroxalwulu Sénégal, ma santa wele, parce que ak doomu aadama yi, ak jullit yi, ak kilifa diine yi, ak kilifa aada yi, ak jàngo yi, ak ñiy dugal seen alal Sénégal, ñu taal lépp ngir naf si bakkan benn doomu aadama boo xamante ne am ñaari jéeg mi ne ni weŋ si biir ëtt këram, bàyyi ko foofu dem koo xamante ne Souaïbou Sonko moo ko mag, Amadou Sonko moo ko mag, mu fekk leen ba jéey yo fekk si nangul jël responsabilité am, wax nit ñi dégg ne ni dem naa fa, jabaram laaju ko, mu ne xaw ma fa, xamaalew ma fa. Mu bind page Facebook am, mu ne musuma dem fa. Mu génne def conférence de presse, mu ne ma dem naa fa. Loolu la ñu ko war a xam ne cay xaaj, demal xaaj ba nga dem lijjante sa problème. Kenn ñemewul wax loolu ngir alal àdduna, ngir koom-koomu àdduna. Jullit nga ne da ngay faatu, nga ne bis penc dina ñëw, Yàlla dina la laaj. Tey ñooñu ñoo génne tey di jooy, dinañu jooy parce que Yàlla dëgg la bëgga. Yàlla kun faya kun la. Billahi wallahi tallahi, xanaa Serigne Muntaga ak Serigne Mbaye Mansour ak May Ñaas ak waa Laayan yi, lu ñuy wax Macky Sall fekk ne tibuluñu ko ci seen xol, Yàlla du ko neenal. Faatu, ñun Casamance, ñun les Casacés, on est des perdants. Le premier perdant du Sénégal, c'est des Casacés, hein.
Muy dëgg.
Le premier perdant du Sénégal, c'est des Casacés. Kero soo gisee Bassirou Diomaye Faye di wax ne ni musuma xam ne ni liggéey bi moo am Casamance, kan moo ko def? Gor Macky Sall. Macky Sall dafa liggéey Casamance ba liggéey yu bari, gars yi mënuñu ko feeñal, gars yi mënuñu ko wax. Mais Bassirou Diomaye Faye, jour bu mu demoon gis liggéey bi, dafa jommi, parce que mu ne la musuma xam ne nii lii am na woon fii. Ñu ne Bassirou Diomaye Faye, il est plus renseigné au Sénégal, mais liggéey Macky Sall da ko jommal si biir Casamance ba mu ne da koy dugal si biir plan bokku si. Gis nga lu tundu Casamance juddoo, li fi am foofu yépp, mun naa la lim boucle par boucle, boucle par boucle. Ba tey ni liggéey bi, depuis ñu toog, dañu ko arrêté. Xanaa léegi la ñu ko bëgg a lancer, parce que Macky Sall dafa liggéey avec des forces armées.
Mais buñ ko Bëggee lancer sa Bakary, fan la ñuy jëlee xaalis bi ñu koy lancer? Loolooy problème bi. Comme ñoom décaissé nañ xaalis bi fi Macky Sall bàyyoon, ñu jël ko, ñu caax saaxee ko, yàqamtee bëgg a def folie de grandeur, jënd ca ay oto, jënd ay costume, di tukki chaque minute, di def ay cag-cag mel ni genre GP.
Voilà.
Yaa ngi dëgg. Léegi kenn nangootu leen leb, kenn mënatuñu am xaalis fenn. Fu ñu dem ñu ne leen ah, xaalis amatu fi, xanaa li ngeen amel déjà ngeen soldé loolu. Ils sont coincés.
Fatou.
Moo tax ñu dellu soit ci kaw Sénégalais ñu jël xaalis sénégalais.
Fatou, soo demee Oussouye, soo demee Boucle de Oussouye, boucle de Oussouye, Macky Sall lancé na travaux. Boucle de Fogny, Macky Sall lancé na travaux. Soo demee diggante Kafountine, Abene, Albadar, Banjika, Kolomba, Kabajo, Kataba 1, Kataba 2, ba Bayla, ba ñëw ba Bignona, tali yooyu yëpp baaxul. Macky Sall defar na pont yi.
Waaw, Kaparan, Tandjem, Bignona.
Macky Sall defar na pont yi pour ñu démarrer travaux bi, moom ak jar ak Mansour Faye.
Diourou.
Foofu côté yooyu yëpp, gars yi ñu ngi bitumage, ñu ngi def bitumage. Nga dem Oulampay noonu, nga dem Fogny noonu, nga dem Kalunaay noonu, nga dem la route de Balantacounda noonu, nga dem Boudié noonu la ñu defoon. Tey tali bi jógee Sédhiou dem Bambali, Bambali Giréji, Giréji Dakabantan, Dakabantan Tintingom, Tintingom Sindina, Sindina Balmadou, tali boobu yépp dañu ko xotti, mais tey dañu ko arrêté depuis ñu toog si nguur gi. Tali boobu dafa ànd ak électrification rurale, dañu ko arrêté. Man, je parle les fils de la Casamance. Coono bu ñu nekkoon noon 40 ans, kan moo ñu ko teggi? Macky Sall. Je parle les fils de Casamance qui sont oubliés que Macky Sall a fait quelque chose en Casamance. Je parle les fils dignes de la Casamance pour ñu xam ne ni dañu dooru seen loxo si ëkk.
Je parle les fils de la Casamance ñoo xamante ne ni dañu génne jaan bi si biir pax ba. Je parle les fils de la Casamance qui nous a fait honte dans le cœur du Sénégal ici, les fils de la Casamance. Ñi saaga Macky Sall, di ko xas, di ko wax lu ne. Macky Sall moo tax ngeen am courant, Macky Sall moo tax ngeen am ndox, Macky Sall moo tax ngeen am tali bu baax, Macky Sall moo leen gas seen forage yi yépp, Macky Sall moo leen defar seen bitumage, Macky Sall moo delloo seen waajuru seen gox fu ñu juddoo. Robert yi dakk nañu leen plus de 30 ans dugguñu fa, Macky Sall moo leen delluwaat foofu. Macky Sall moo tax tey ñu am bateau di fay 5000 francs dem Ziguinchor di ñëw. Macky Sall tey moo tax ñu am bis Dakar Dem Dikk di dem Ziguinchor di ñëw benn fan. Macky Sall tey moo tax tey rébellion de la Casamance est foutu. Macky Sall tey satellite bi sénégalais yi di tiitaroo, descente de Diamniadio bi sénégalais tiitaroo, c'est à grâce à Macky Sall. Hey, nit soo waxulee dëgg di nga wax fen. Réew fen yoru ko, réew sos yoru ko, réew yàq der yoru ko. Jullit da ngay wax dëgg ba nga dem barsa, mu neex keneen, mu naxari keneen, mu keneen bëgg. Doomu aadama da ngay wax dëgg parce que dëgg siraatal mustaqim la. Man soxlawuma dërëm kenn, mais tey ñu ngi jooy entreprise yi tëj na, entreprise yi commencé na tëj, usines yi ñu ngi leen di rey, fiscalité bi ñu ngi dakka ay nit ñi. Ñun loolu la ñuy dundee, nous sommes des techniciens, soxla ñu alal Macky Sall. Mais tey Fatou, soudeur yi nekk si biir këram, mécaniciens yi nekk si biir këram, si industrie la ñu doon liggéey, ñoom yëpp toog nañu. Man ñooñu laa far, il faut que ma jàmbati seen affaire bi fii parce que man loolu laay liggéey. Tey Sénégal, maire bi faatu la, suulu kese moo des. Sigin digaale sénégalais yi, Yàlla suufu oyof suñu kaw. Maa ngi sant ñëpp di leen di ziyaare. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, baal leen ma ak li ma gis laay wax, waaw.
Bakary, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Fatimatu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax ne
Di leen delloo ziar wallaay.
May wax ne Fatimatu, gis nga opposition bu bees bii nii, man dafa am lu ma neex ci ñoom, mooy que ni dañu am argument te duñu manipuler. Te Yàlla dafa am lu mu wax ci Alxuraan. Yàlla dafa ne fa taamaruna bil ma'ruf fa tansu ala munkar. Mu ne na am ci yéen ñu wàcc di digle lu baax, di tere lu bon. Dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Billahi allazi, xam nga léegi-léegi kii nee na fi El Malick wax na fi ay wax yooyu soo ko jàngatee mooy que ni ñoom lépp ñoo ko provoqué, parce que nee na ñun état bi fi nekkoon xam nañ ko, ñun ñoo leen cukk.
Dañ leen cukk rek ñu am li ñu bëgg.
Nee na ñoom ñoo leen Waaw, ñun ñoo leen cukk ñu am li ñu bëgg. Léegi ci nun ci nan lañ leen cukkee?
Waaw. Cukk ñooñu ci ñaata nit ñoo ci dee?
Mooy que ni wax na fi ñu wax
Nga cukk nit. Ba ñaata nit dee ci?
Waaw, wax na fi ñu faatu. Man bu man Pastef bu ñu man Pastef bu ñuy wax dama leen di déglu de.
Loolu moo ma merloo sànq.
Man Pastef fu ma uteeg nit ñi mooy bu ñuy wax dama leen di déglu, di jàngat seeni wax, di leen di déglu bu baax a baax, di jàngat seeni wax.
Man mii
Nee na ñoom ñoo leen cukk, ñi fi nekkoon ñoom leen ñoo leen cukk, xam nañ fi ñu jaar ak ñoom. Ba pare wax ci ñi faatu, wax ci ñëpp. Ba pare nag bëgg a continuer, bëgg a won ne ëllëg dese nañu loolu noonu, te il faut ñu ñëwaat tant que Ousmane Sonko faluwul, ñoom fa la ñuy nekk. Parce que lan mooy projet bi? Lan mooy projet bi? Projet boo xam ne yow wut nga say 4000 cadres, wax ngeen fi toog, sénégalais yi gisuñu lu tax ñu faloon leen. Léegi yéen lan ngeen dese?
Turu 4000 cadres yi de nekku fii. Je peux vous rassurer que ni tur 4000 cadres nekkul ci livre bi. Xaw ma ndax yor nga ko wala yoroo ko.
Bon.
Benn nit la fi turam nekk, mooy Ousmane Sonko. Normalement ñoom ñaar la. Baba Aïdara la fi waroon a bind ak turam, mais comme Baba Aïdara bi mu ko yónnee bagage yi, kooku liir ko, nee na ko dafa bëri ay fen, d'accord ci lu bëri. Moo waral ni que ne mu ne ko bu mu dugal sama tur bi, man bu ma intitulé livre bi, parce que man sama yoon new ci, jëlal sa responsabilité bopp.
Gis nga man moo tax, gis nga man moo tax Pastef, Diomaye ak képp ku ciy wax, man Ousmane Sonko du ma ko bëgg di déglu, mais ci daggit yi muy ci à travers de daggit yi may déglu, bu dee wax wala ñuy indi dara, dama leen di déglu, xool li ñuy wax, ma càmbar li ñuy wax. Mais ñoom, gis nga nit su la diggee añ, ah, jox la ko, bu la xaaral di nga reer, di nga reer.
Mais malheureusement ñoo xamante ne dañ la dig lu bari te joxuñu la ko, wax fi yu bari te joxuñu la ko, te Bakary ngi nii wax na ko. Ma waa Bakary nag laal fi nga xamante ne mooy fii metti. Gis nga ñun njum googu noonu, man xam nga fan laa dëkk? Juude laa dëkk, juude côté bi ma dëkk. Wallahi azim, boo fa doon dem bu guddee, bu tawee doo dem. Mun ngaa topp ci 2 jours di ko, wala mun ngaa topp ci ay maanaam 2 jours def ko ci yoon bi te doo egg, parce que bu tawee doo am yoon foo jaar. Mais malgré que Macky Sall, ci góorgóorlu Macky Sall, fexe ne ba mu def ko godron bu tàlli, mooy njum googu noonu. Ñi dëkk côté njum xam nañ ko, te buñ fi nekkee fii ci live bi nañ ko témoin. Macky Sall da ko defara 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 ba man ba ma fa jaaree dama ne waa lii kañ la kii. Man jour bi ma fay ñëw, xam nga man des fois lu ma bëri li may ñëw wala di dem yooyu noonu bëriwul. Mais ba ma fi yàggee ba ñëw foofu noonu, ba ñëw ba dem kër ga tabaski, benn tabaski ñëw ne xaaral ma dem. Mais ba ma ñëwee, ni ma gisee ñu defaree dëkk bi ak bi ñuy daw ak tëli yeeg làmp yi muy tàkk, te foofu noonu ma gis ne bu doon jëw ay garab rek ngay gis, ñu dindi garab yi, dindi lépp, defar ko ba foofu noonu mu c'est pas possible. Mu ñëw ba côté Njum bi mu arrêté foofu. Mais Macky Sall defal na loolu. Ñoom lan moo leen tere eggale juude, tëli bi nekk juude? Juude ba tey godron bi eggagu fa. Mooy ñun suñu dëkk ba tey godron bi eggagu fa, te Macky Sall ñëw na ba Njum, defar na ba côté Njum, dem ba foofu noonu defar ko. Mais côté juude gi ba tey ba ma fay mujj defarwul. Mais yow soo ñëwee, boo fekkee ni nit ki defar, mais boo ñëwee Fatimatu, da ngaa war a continuer.
Tout à fait.
Yow xàllal nañ la yoon, xàllal nañ la yoon ba côté yooyu noonu, mais soo ñëwee da ngaa war a continuer. Mais fa télé fa télé bi yamoon fa la yam ba tey. Kees gii nii laa la waxoon nii, bu màggal Tuubaa jotee wala gàmmu jotee jot, doo génn kees. Kees balaa nga faa génn di nga wax di nga daj di mburu dajul ci taal. Ñëpp a ko xam. Circulation bi da doon bouger. Mën na nekk kees bay ngay waaj egg bi nga xamante ne nii mooy fële ne la ni ñu koy waxee, boo passé ay barñeeg te ay barñeeg yooyu fa ngay des fois da ngay ñëw ba côté boobu noonu, da ngay gis oto yi dañu benn dootul dawati en l'heure, dañuy rampe rek. Mën nga fa jël temps. Mais Macky Sall ñëw xàllil ñu ay terre, ay BRT, def yoonu kees bi, yoon boobu noonu génn, mu defar ko yoon gu rafet bu mucc ay ba nga xamante ne dootoo tardé dem voyage yi bu gaaw. Nit ki defal la loolu, amul loo koy fayee lu dul ngeen koy jéem a toroxal, di ko jéem a sosal, di ko jéem a dénigrer. Te ñi ngeen ko jëndee dañ ko jarul. Bu fekkoon ne sax dañu ñëw jar ko, ñëw continuer yi ñu fekkoon ñu def ko, ñu continuer ko. Courant bi ñëw nga fekk Macky Sall defar dëkk yu bari taal ko, nga ñëw fekk li nga xamante ne ni ngeen ñëw di projet Macky Sall li ngeen bëgg koo jël dëkkaloo seen bopp. Da ngeen koy émigré ba pare, te ba pare turam sax ne ngeen fi jaar pour askan bi xam ne ni lii moom moo ko def, au lieu que nit ñi taxaw naan leen lii Macky Sall moo ko defoon. Macky Sall leen ragoo manqué woon bu njëkk bi mooy ay waxkat, ay waxkat yi nga xam ne xam nañ lim def ci réew mi, sañ koo wax te ragaluñu woon dara. Mais malgré que saaga woon nañ ñëpp ba nga xamante ne nit ñi dañoo dawoon res, mais nag boobu nit ñi dañoo nekkoon ci pouvoir di am lu ñu sóor, xam ne ne ku nekk ci pouvoir moom li la war liggéey la, du ay wax. Ñoom nag dañuy jaawale ku nekk pouvoir ak ku nekk opposition. Ñoom dañoo yaakaar ne ba tey dañuy jotaguñu nguur, dañuy opposé wu, parce que kilifa gu mag gi, seen kilifa gu mag gi moo jotagul nguur. Seen parti bi jot na nguur, mais seen kilifa gu mag gi ñoom gi ñu yaakaar ne moom day développer Sénégal te moom du dem, kooku la ñu yaakaar ne moom bu jotee nguur rek mooy ñëw nguuru
Kooku bu soobee Yàlla du bokk, du soobee Yàlla du doon président Sénégal. Billaahi wallaahi wallaahi, billaahi wallaahi wal kitaabi, Ousmane du musa doon, Ousmane Sonko du musa doon président de la République Sénégal.
Léegi nag
Billaahi wallaahi wa tallaahi, Ousmane Sonko ne sera jamais président Sénégal. Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Non, loolu biti la fanaan.
Billaay.
Léegi nag Léegi nag ñoom Waaw.
Jarul waat sax Fatou. Fatou, loolu jarul waat.
Ah.
Barki Yàlla jarul waat loolu.
Ah.
Léegi
Billahi jarul waat Fatou. Ñun sénégalais ñi ngi gis biddéew.
Waaw, sëñ bi may ma daaneel foofu.
Kaay may ko mu daane.
Waaw, na jël ma jël appel bi, na jël ma jël appel bi ba ma pare.
Kaay ñëw naam.
Mais Fatou, ñu jigéen, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
Di la jox sama cuwaay kaayam.
Fatou, Loolu yow dee ñu jox orientation yi rek, di ñu gindi rek, mais ñun sénégalais yi ñi ngi gis biddéewu bëccëg.
Noo def?
Gis nga Sénégal année 80 yi ba tey, li ñuy dund si 2 at yi musuñu koo gis biir Sénégal. Méttitu sénégalais yi ak chômage u sénégalais yi ak méttit bu sénégalais yi métti.
Doy na waar.
Fatou, Luñ la ko wax doyul. Barki Seydina Muhammad, yow xam nga ci bu baax, ndax tous les informations mi ngi ñëw si yow nga koy jot. Fatou, ñun jeunesse su Sénégal dañoo am désespoir boo xamante ne mosuñu ko gis suñu àdduna. Sincèrement parler, man mii si BTP laa doon yëngu, benn en sous-traitant CDE dañ ma wàññi, barki Seydina Muhammad, ndax état Sénégal yoroon nañu xaalis, fayul entreprise bu mag bi, sous-traitant bi munuy wàññi employé si laa bokk. Yaa ngi dégg, yor sama soxna, yor samay doom, teewul instant bi maa ngi dem di taxale si wàllu maçon, di journalier maçon, affaire yooyu noonu. Yaa ngi dégg, mais loolu yëpp, mais man mii moo wax dëgg fa Yàlla, musuma leen a gëm, musuma leen a xeexal. Mais comme jël nañ pouvoir, jël ay décisions yoo xamante daf ma impacté, mais mi ngi nii man impacté na ma, te man xeexalu ma leen woon. Loolay won ni fal populiste baaxul, fal populiste baaxul. L'essentiel, ñun sénégalais yi xëppi nañ suñu bët xool, ndax Sénégal dafa amoon or. Waa Sénégal ñi ci ëpp nag gëlëm jëndee ko ak përëm. Man nag am na yenn sénégalais yoo xam ne, Fatou, wax dëgg fa Yàlla, responsabilité la de. Billahi, man bëgguma sax ngay wax seen wax wala ngeen di xeexal ku mel ni ambulant yi, ku mel ni jakartamaan yi, ku mel ni baykat yi, ku mel ni taximaan yi, bëgguma ak commerçant yi, bëgguma nga leen di xeexal. Situation Sénégal bi yëpp ñooñu ko yóbbee, ndax ñoo fal gaa yi. Nañu waxtaan wax dëgg.
Waaw, ñoo leen fal de, ñoo leen fal de.
Dañ ñoo fal gaa yi, dañoo bañ seen réew, bëgguñu seen réew, bëgguñu lu baaxal Sénégal. Fatou, 2 at yi, est-ce que mës nga gis, Fatou, est-ce que gis 2 at yi mës nga gis fu Jomaay dem yor ciseau ne tàppit ciseau bi inauguré dara? Fatou, mës nga ko gis?
Gisaguma ko de.
Macky Sall daawuñu muñal un mois.
Inauguré nañ fa ay quelques affaires yoo xam ne Macky Sall moo ko doon defoon, mais
Afrique yëpp di ko wane. Afrique, TV5, France 24 moom ñoom dañoo mujjoon jaax sous raison bi. Barki Seydina Muhammad, dëkk yi ñu wër yëpp dañoo jalu woon Sénégal. Billahi wallahi wa taala.
Loolu moom je confirme.
Dañoo jalu woon Sénégal, ñu naan amul woon gaz, waaye seen président bi moom fan lay jaar pour mën a di suqali Sénégal, di investir, di def yoo xamante ni c'est extraordinaire. Ñoom loolu la leen jaaxaloon, ñu ne lii fan lay jëlee moyen bi Sénégal amoon mooy crédibilité.
Macky daa am.
Dafa am crédibilité, frère. Crédibilité. Macky Sall, yeux dans les yeux la doon xoolee occidentaux yi. Barki Seydina Muhammad, ñu respecté ko moom si jëmm jiñ ko respecté, moo tax ñu respecté Sénégal. Lu mu leen laaj ñu jox ko Sénégal. Macky Sall guddeel Sénégal, bëccëgul Sénégal, ah nelawam mu koy bàyyi lépp pour développer Sénégal. Barki Seydina Muhammad, ñu tegu si bon raay. Frère, man Kër Massar laa dëkk. Barki Seydina Muhammad, fii bu musaan taw, dàll bot lay xëyee, dàll bot. Billahi, moo ma defal kana.
Ñoo dëkkandoo, ñoo dëkkandoo tournage.
Dama ni Xaman góor goo xaman defalu la dara. Loolu rek la gis. Ñoo bañ Sénégal, gisuñu développement Sénégal. Ñoom benn nit lañ gis boo xamante ne apporter leen lu dara, te ba yowmal xiyaam du leen apporter dara. Xoolal Fatou, benn gaal suux fer Fatou, 12 personnes gaañu si. Déggoo président, déggoo premier ministre, déggoo ministre, déggoo DG, déggoo dara. Mu mel ni Sénégal dara xew fi. 12 morts fii si biir Sénégal.
Ah voilà.
Ah, gis nga 12 morts, mais quand même, mais c'est écœurant, c'est écœurant.
Man
Te ñoom xale yooyu lañ doon campagne yi, xale yooyu lañ doon jël di dóor si kaw Macky Sall. Te au moins Macky Sall defal nañ leen loo xamante ay formation professionnelle la ngi fi, ah FONGIP ba ngi fi, DER ngi fi, ah di former nit ñi, ah di leen jox ñuy investir. Ku nekk wax dëgg fa Jakarta maan yi sax ñu ci
Créer des centres de formation pour les personnes à mobilité réduite, mooy handicapés yi.
Mu ngi noonu.
Créer des centres de formation, école agriculture mu créer ko, mooy écrit école agricole mu créer ko.
Plan Ak
Lu bëri, waaw.
Ak pétrole bi, centre de formation pétrole bi ak gaz bi. Mais Fatou mu teg
Ñu formé doomi sénégalais nan la ñuy extraire niñ nan la ñuy kiiyee defee sondage pétrole ak ñoom seen, nan la ñuy sondé suuf si pour génnee pétrole ak ñoom seen.
Oh, lycée d'excellence yi Fatou, lycée d'excellence yi. Mais xoolal man, non Fatou, billahi wallahi wa taalahi, non lépp base yëpp la tegoon, base yëpp pour développement d'ici 15 ans Sénégal jóge fi mu nekk. Billahi wallahi wa taalahi, man dama si gis sam bopp Fatou, dama si gis sam bopp. Billahi, Kër Massar gii laa doon jóge pour ma dem Dakar, Yàlla mi ma tiim, ah da nga daan def 2 heures temps wala, mais fii laay taxaw Kër Mbay Faa laay dem jël teer bi wàcc Ndakaaru, 1000 francs laay fay vite fait.
Mu gañeel ma temps, nga xam ne sama koom lu bëri mi ngi ciy yokk chaque mois, barki Seydina Muhammad. Mais loolu yëpp am sénégalais yu bon, yu soxor, bëgguñu seen bopp, bëgguñu seen réew, xamuñu seen réew fu mu jëm, topp benn nit mu leen di wax waxi dof yoo xamante ne mi ngi nii. Léegi nag tey Fatou, du ma la fen de, ñooñu àndoon ak moom ñëpp fal ko, tey ñoom ñoo njëkk a payer les pots cassés, surtout baykat yi, surtout waa àll, monde rural bi. Tey Fatou, ñi ngi yuuxu yuuxu yoo xamante ni ku leen juróon yërëm leen. Tey seen gerte gaa ngi nii, ñu koy xool, mu leen di xool ay bon impayé. Fatou, yow kañ nga gëj a dégg bon impayé?
Le frère fii la demoon ci Chinois yi, indi leen, ñu koy jéem a diingat.
Waaw.
Sall fii la demoon indi chinois yi ñuy jënd gerte gi, ñu leen di diingat.
Mi mais frère waaw, mais frère frère Waaw, mi ngi noonu, mais frère, léegi nag li ñu doon bañ tey am nañ lu gën a pur. Ma waxee ko yar ak teggin rek, ndax ñi fi nekk di déglu. Mais mi ngi nii tey, ñoo ngi nii du jooy. Man nag, en tant que jeune sénégalais conscient ni ñun ñoo yoroon meilleur président d'Afrique, billahi wallahi wa taalahi. Tey lañ gis réalisation Macky Sall tey. Billahi, ñii bu ñu falu woon ba Macky Sall di dee. Mais Yàlla moo mën, Yàlla buy defar day mel ni ko yàq. Tey bëtu sénégalais yëpp xippi nañ xool seen 2 ans yi wex na xaat, mu des 3 at yuy gën a wex xaat. Waaw, buñ demee ba baykat yi commencé di lekk ngooñ, dañ xam ne nag ëllëg du añ du reer, mais lu jot a sédd la. Nit da ngay xam ku bëgg sa réew, ku bëgg sa réew nga koy jox sa réew. Mais jeunesse boo xamante amuñu conscience, amuñu xam dara. Te ñun dañ doon jongante Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire da doon jalu si ñun, dañuy dem marché lever ay fonds ba mu des, ñoom ñu doog a jël. Ñu ne leadership bi Sénégal am lu tax dem toog ak Joe Biden, dem toog ak Xi Jinping, di toog ak xool président yi monde yoo xamante ni fu nekk G7 ñu lay invité. G20 bii nii Sénégal moo ko xeex ba Afrique du Sud daaw moo ko organisé. Barki Seydina Muhammad, si lépp si barke Macky Sall ak leadership am, adduna yëpp teg ko bët. Moo tax jour bi ko adduna yëpp du tudd mooy jour bi mu ne man dew ma pour troisième candidature. Jour boobu amul àdduna ku tiwitewul, amul. Keroog laa doog a xam kuy njëkk kuy Macky Sall. Keroog àdduna amul ku tiitarewul laa wax, ku tiwitewul si àdduna amul, amul benn président bu tiwitewul.
Ah, tout le monde a Tout le monde a salué son geste.
Ndax xam nañ jëm. Tout le monde, Fatou.
C'est un grand homme qui est sorti, qui est rentré par la grande porte, qui est sorti par la grande porte.
Tout le monde ba tey
Loolu moo dëgg.
La grande porte dans l'histoire.
Mais ñii moom boo moytuwulee ci turu yi la ñuy jaar, ci turu yi la ñuy jaar.
Billaahi wallahi.
Gars yi, man sonn naa moom, wax dëgg Yàlla. Seen dernier mot, après ñun ñu tëj, man dama war a jóg.
Foofu laa bëgg a
Fatou. Merci, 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 merci. Xoolal Fatou, di courage.
Maa gën a kontaan.
Yow moom dañ lay sant. Ñun jeune sénégalais yi dañ la amal njukkal, Fatou.
Jërëjëf.
Billahi, bëgg Sénégal bu baax rek moo tax nga ñuy taxaw, di ñu conseil, di ñu wax lu baax. Fatou, ñi nga soppi dafa bari de, bu yeboo nga xam loolu de. Sa position bi, ñi nga xam ni da nga leen a yee dafa bari fii Sénégal. Billahi, dama koy gis, ñu bëri dañ naa ma bas dama lay gis si laay fu Fatou. Yow yaa tax ñun ñu soppeeku, xam li ñu bëgg, xam suñu réew lan la. Lépp yow yaa ñu ko may nag, ñuy partager suñu xel as tuut pour jeunesse sénégalais bi conscient avenir ni.
Jërëjëf. Oh.
Merci.
Thank you so much.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf waay, kontaan naa. Ça fait boum boum au cœur, ça fait boum boum au cœur. Gis nga moment bi ñuy wax ak yow nii, ah, maa ngi ci 21 signalement. Fii dama kii nan la tuddati sax? Ceddo Baki.
Waaw.
Ceddo Baki, ñu ngi ci 21 signalement, 21 Signalement.
Fatima. Non. Non, dinañ sonn nag, dinañ sonn. Man sama compte bii nii gis gisoo bee Du gis nga bee léegi fu mu
Dinañu sonn kay. Man fu mu nekk nii man mënatuma sa wax. Téye nañ laay bi daal ba mu téye nañ ko daal, song nañ ma daal, téye nañ ma. Mais xam naa li may def. Xam naa dinaa am na ku may woo, su ma ko woowee fi ma dina am li may defaral, dinaa woo Charles mu jàppale ma.
Man bee dama Gisoo man bee damaa wéer jàjj yi sax, bee ne damaa wéer jàjj yi. Ma lay wax ne rek Fatimatu, yow li tax may sawar di wax ci yow wala may sawar di wax sa live, loolu dama koy wax sénégalais yépp dégg ko, parce que yow da nga jox nit cër. Te gis nga doomu aadama mooy li may wax rek, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, mais nit dañ koy jox cër, parce que ku xam cër mooy joxe cër. Te man gis naa ne yow da nga jox ñëpp cër, jox ñëpp respect, te loolu mooy doomu aadama. Te billahi wallahi, man looloo tax sa live damay sawar di ci dugg, di partager ak yow ci idée, ci lépp dama ciy sawar, parce que dama xam ne ne yow vraiment
Tu es le bienvenu, yow tamit nit ku baax nga.
Nit ku mën a jox nit cër nga. Te nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, cër rek lañ koy jox, te cër mooy doomu aadama.
Looloo tax nag ñu sawar di ñëw di la jàppale ci combat bi ngay combat. Di kontaan nag ci yow lool. Di wax ne nit nag dañ naan nit bu deewee ba dekki, bu boobaa dina xam li am na, mu xam li dund di jëriñ. Tukulóor yi naan so gumɗo wumi, so wumtiino andi ko gite nafata. Xam nga loolu moo tekki lan? Waaw, ñu ne gumba, ñu ne nit bu bëtam bu perte ay bëtam ba Yàlla delloo si ko bët, dina xam li bët di jariñ. Sénégalais yi nañu xippi seen bët, bu leen Yàlla delloo seeni bët, nañu xippi seen bët, xam nañu léegi fu mu ne nii, xam nañ li bët di jariñ. Kenn mënatu leen a manipuler parce que instant yi gis nañu réew mi ni muy doxee, gis nañ li nga xamante ne mooy retardement yi, gis nañ li nekkoon ci réew mi ci ay coow fan yii nii ñoom ñu jëlee réew mi, gis nañ fi lu ne. Kon nag sénégalais kenn mënatu leen manipuler. Bi nga naan nañ leen ma jox boobu fekk jotagoo woon, mais bi nga demee ba jot boo ne joxaat leen ma, nit ñi naan dañ naan la biñ la joxee lan nga def.
Ah, j'espère pour sénégalais de dinañ ci taxawaat de genre erreur yi. Parce que sénégalais man dama gis ni que ni kii ca Macky, dama gis ni que ni mun nañu, ils ont le don de di génnee, di foget nit, di génnee nit. Dañuy beddaate. Sénégalais mun na bedd nit, mais xamul, munul téye nitam.
Munu ko, munu ko mu Sénégalais xamul li koy jëriñ.
Sénégalais munul téye nitam. Ma loolu gis naa ko ci ñoom.
Moom ay fans ñoom. Ñoom ay wekk tànk la
Loolu da koy gis sax da koy gis sax ba ñi lay topp, da ngay gis ku lay topp benn affaire, mu di la tànqal every single day, mu di la woo, xam nga, mu jëkk ànduñu ak kenn. Ah, moment bu ñu la soxlaa la ñuy ànd ak yow. Bu ñu amul soxla ci yow moom, ànduñu ak yow. Ah, loolu boo ko xamee rek ci seen mindset.
Non, loolu moom baaxul. Non, loolu moom baaxul moom.
Mais seen mentalité moo mel noonu. Léegi nag yow da nga leen di fekk ci seen jeu boobu.
Loolu moom baaxul.
Moment bi ñu lay soxla ñuy jéem a ñëw, toogal nga toog sa place rek.
Loolu moom moo baaxul.
Man moo tax fii ca dama doo ma gis si yenn yi, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Maa ngi toog fii.
Wallaay.
Plateforme bii nag, c'est pour tout le monde, ba mu des ay saagakat yi ñi fiy ñëw di saaga, di ma saaga wala di saaga samay invité wala di saaga fi kaaw ma ki ñi ak wala di saaga ñi nekk ci opposition yi. Loolu moom du ma ko nangu. Du ma ko nangu.
Non, loolu moom kenn du ko nangu. Waaw, ma lay gërëm rek, di la sant, di la bàyyi sonn nga te Di lay gërëm di wax Incha Allah.
Merci beaucoup. Yow tamit bu baax nga yow tamit. Non, damay ñëw jóg nii parce que dama ragal sama xel bi dalul. Comme ñi ngi signalé di signaler rek, di signaler, di signaler rek, xam nga.
Incha Allah.
Damaa ragal ñu dem ba
Ok, mais lijjanti loolu, wutal ñu ko xam nag, ñu taxawal la ci, wutal ku ko xam parce que yow combattant bu mag nga.
Waaye ñu taxawal ci 24 signalement moom c'est trop.
Waaw, ok, wutal ñu taxaw ci quoi, parce que yow combattant bu mag nga. Maa ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa, merci beaucoup, thank you guys. Ñu tëjee ko fii. Man moom sonn naa, wax dëgg Yàlla, les 22 heures.